Waaw, nee nañu roy di niroog piir te nee nañu ki ko mën ak ki ko jéem bokkul. Ma ne leen waaw, ana mbokku jigéen ñi nga xam ne nag dañ fi doon jóge ci réew mi dem ba Dubaay wala feneen di fa wiri li nga xam ne mooy ay biis yu rafet. Su yeboo ngeen xam ne seen aajo fajat na, ndax ki nga xam ne mooy Mbay Seen, ñu xa ngeen ngaa xam ci seen frère, nekk taalibe Serigne Fallou Mbacké, nekkee fii nga xam ne mooy marché HLM 5 à face pharmacie Léopold Sédar Senghor. Man leen ñi nga xam ne nag dañoo bëgg ay biis yu rafet, su ngeen fa demee seen aajo faju. Mbay Seen nag nekk na koo xam ne dañ kaa xam si jaay ay biis yu rafet. Ma ne la ñi nga xam ne dañoo bëgg ay montre wala ay collier, bépp takkaay boo xam ne daal jigéen da koy takk rek pour mu ànd ak sañseem, mu daal di felfelaale, su yoo demoon si ki nga xam ne mooy Mbay Seen, seen frère, di nga ko fa fekk. Numéro mu ngi nekk 77 573 41 76, 77 573 41 76. Ma ne leen a daw leen gaaw nag fii nga xam ne mooy marché HLM 5 si ki nga xam ne mooy Mbay Seen, nga daw foofu. Soo fa demee di nga fa fekk lépp loo soxla woon rek si ay xeetu takkaay yoo xam ne moo mujjee génn, takkaay yu rafet a rafet. Soo demee si Mbay Seen di nga ko fekk. Ma ne leen a dawal gaaw marché HLM, sa aajo faju.